Njóoba dem na Casamance, xëy na kenn du ko def lii, mais dañu xam ne nekkuma fi. Dee na mu am kenn ku ñëw ba fu ma toog, mu ne ma: "Kan mooy madame Seye?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Ma ne ko: "Waaye jëw nañ ma." Mu ne ma: "Ah kay, wax nañ ko sa gannaaw, nee nañu boo fi nekkoon kenn du def nii sa jëkkër, parce que yow yaa ëpp sa jëkkër fit." Ma ne ko: "Man fit rek lay doxee, du ma tooñ. Waaye nag lu ma lay ñaan doom, dimbale leen ma." Le 24 décembre bi di ñëw lay am at. Le 24 décembre lay am un an. Ba tey xaw ma kan moo def nii sama jëkkër. Jàppale leen ma, sonn naa, dama sonn. Bu ma leen néewlee sonn ma, damay fen. Bilaay, bu ma leen gisee rek sama xel bi yëpp day dem ci sama jëkkër, sama xel bi yëpp day dem ci sama jëkkër. Na nga wax Diomaye, nga ne ko ak président kii naka la ti Sonko, na ma jàppale ngir Yàlla ak yonent ba, ma xam kan moo def nii sama jëkkër. Sonn naa, sonn naa trop, sonn naa. Parce que ñoom nee nañ, mbokk yi nee na ma bàyyi politique, man mënu maa bàyyi Sonko, mënu maa bàyyi Sonko. Bi daay rey nañu yaaram, rey nañu yaaram, bi daay rey nañu yaaram.